Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, secret bi li ko tax a jóg mooy tëj làmmiñu nit ki, takk ko ba du mën a wax. Waaye mbokk yi, secret bi képp ku ko man bu koy jëfandikoo na ko jëme ci koo xam ne ku mën a tooñ la, ñaaw làmmiñ, mën a sos, mën a yàq der. Bu ko defee mu jëfandikoo ko ngir Yàlla tëjal ko làmmiñu kooku ba du mën a wax, di ko sosal wala muy yàq deram wala mu koy tuumaal ci kanamu nit ñi. Mbokk yi, képp ku mu soxal nii la koy jëfandikoo. Day tàllal tenqu loxol ndeyjooram, day tàllal tenqu loxob ndeyjooram, muy sa main droite. Bu ko tàllalee mu jàng ci lii. Ginnaaw bismillahi rrahmani rrahim, day jàng wama ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Mi ngi ci suuratul Anfaal. Anfaal mooy juróom-ñetteelu saar wala huitième suuraat, aaya 17 wala verset 17. Ñaata yoon? Ñetti yoon la koy jàng, muy trois fois. Bu noppee mu teg ci ñaan gi, te mooy lajamtu lisaanal mutakabbiriina bilijaami rabbil aalamiina. Moom itam ñetti yoon la koy jàng, muy trois fois. Ma waxaat ko, ginnaaw bismillahi rrahmani rrahim day jàng wama ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Mi ngi ci suuratul Anfaal, muy huitième suuraat, aaya 17. Ñaata yoon da koy jàng? Trois fois. Bu noppee mu teg ci ñaan gi, te mooy lajamtu lisaanal mutakabbiriina bilijaami rabbil aalamiin. Ñaata yoon? Trois fois. Mbokk yi, bu ko jàngee nii ma ko waxe, da koy daal di ëf nag ci tenqu loxoom ndeyjooram boobu, muy main droite boobu mu tàllaloon. Tenqu loxo ndeyjoor boobu mu tàllaloon, da ko ci ëf. Ëf mooy souffler. Bu ko defee mu daal di ŋëb nag loxo bi, maanaam mu fermer sa main droite, maanaam mu fermer poignée bi, mu ŋëb ko. Bu ko ŋëbee nag, du ko tàllal lu dul mu jàkkaarloo kim bëgg a tëj làmmiñam, kim bëgg a noppiloo, kim bëgg a takk ba du mën a wax. Waaw, day bàyyi ba kooku teew rek, mu soog a tàllal nag loxo ndeyjoor boobu nga xam ne ci la jàngoon lii ma leeraloon. Waaw, xam naa kon defe naa ne nit ki buy bëgg a séq ak nit ay wax, bañ kooka tuumaal ko, baax na bala ñoo séq wax ji mu jàng ko. Wala bu fekkee day bëgg a séq ak nit ab àtte ci xëy na tribunal ak yooyu, bañ mu tuumaal ko wala mu dugal ko, balaa àtte bi commencé wala sax bala muy dugg ci salle d'audience bi, mën na koo jàng, ëf ko ci loxoom, ngëb. Bu ñu duggee ca salle d'audience ba rek, ba ki mu séqal wax ji, ki mu séqal procès bi, bañ mu tuumaal ko wala mu dugal ko, bu teewee mu tàllal. Defe naa ne ba ci mbër yi di séq ay face à face sax, ku ci bañ ñu humilier la, ku ci bañ ñu humilier la ciy wax, bu la neexee mën nga koo def. Waaw, bu ngeen demee ba bay bëgg a def face à face bi rek, nga jàng ko ngëb. Bu ngeen di commencé nga tàllal. Kon sa adversaire mën naa am du wax, wala buy wax itam day jaxasoo, yem xalaatoon pour tuumaal la ko mën naa am yooye du génn. Waaw mbokk yi, lii daal moom takk nit ki la moom ba du mën a wax. Waaye ku koy jëfandikoo nag, na fekk ki nga ko séqal moo la tooñ wala nga ragal ci moom naka sudul noonu. Waaye bul def rek koo taseel rek bëgg koo jëfandikoo ci moom, loola itam doxut, wax dëgg Yàlla. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ li di gën yaatoo.
Jàngeen jëf, wassalaam.